A testé xool ci lu may duggaat bu baax.
Lu am jom.
Doo dëgg. Léegi nag ma jël sama loxo bi di xool, ndekete may bés waa ji lu mu yor. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man tout le temps damay suivre sa émission bi. Mais damay ree ba bëgg a dee, damay mujjee sax gaañu.
Ah.
Man damay mujjee sax gaañu.
Waa.
Mais man dafa am kaa bu ma doon joxe.
Waa tey.
Man je suis mariée, ma divorcé. Boobu ba léegi def na 5 ans et tout, mais daan naa am ay copains sax, damay am ay copains, mais parfois dafa am benn waay bu ma dajeloon, ñu xamante. Léegi waa ji jékki-jékki rek bëgg ne kut kaa kut daf may takk. Xaw ma lu tax mu ne daf may takk kut kaa kut daal.
Waa.
Te moom marié na woon, bàyyi jabaram, te neen daf ko fase. Léegi day ñëw, message yi ko jabar ji di bindal ma koy wan. Nee na femme bi day bind ay xamdulaa, je suis en paix daal, di bind yooyu daal, mu ñëw di ma ko wax. Ma ne kii daal dama war a tee si ay mbiram, te man genre góor yi kut kaakut ñëw ne dafa bëgg marié ak man, wante man am na passé bu ma xaw a jaar, dama ci yeew daal, may tee si ay mbiram daal. Léegi nag benn jour mu ne ma am genre stress nii, stressé wu, am naqar nii, mu ne ma tey dama lay jël génnee la. Après mu ñëw mu ne ma nañ dem génn, dem plage et tout. Ma ne ko man dama soxla dem toog foo xamante ne man kese seulement pour toog mën a nekk ak sama conscience tranquille daal. Léegi waa ji jékki-jékki daal ne ma nañ dem. Ñu dem, mu ne ma seen kër li ñuy dem. Ñu dem seen kër, mu accueillir ma, présenté ma rakkam et tout, ñu waxtaan. Xam nga rek man damaa ñaaw njot. Après mu indi lekk, ne ma añ, ñu tibbal ma añ, ma ne noo baax na, xiifu ma. Après mu ne ma loo bëgg a lekk? Ma ne ko léegi dañ may jëndal genre bonbon rek ak Precia, mu jéem ko lekk noonu toog moo gën, mais affaire yi ay ceeb yi nii, man su ma stressé woo duma mën a lekk. Léegi ma def loolu, ñu toog di waxtaan, waa jékki-jékki rek may bes naaw sama kaw.
Naaw sa kaw, c'est-à-dire?
Naaw sama kaw, commencé di ma foon et tout, di ma raay, di ma caresser yooyu noonu. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Après ma jékki-jékki, nekkate waa ji daal, xam nga man damaa sopp.
Waa.
Butul dara, marié naa.
Waa.
Te damaa war a tester xool ci lu may duggaat bu baax.
Lu am jom.
Doo dëgg. Léegi nag ma jël sama loxo bi di xool, ndekete may bés waa ji lu mu yor de kon baaraamu liir.
Eh.
Kon baaraamu liir laa la wax. Ma joo ma tiit.
Kii moom naan atasa.
Defal ndànk, xam nga man damay topp bu mu sës, man duma bàyyi. Xam nga sax mën na nekk comme baaraamu liir sax, au moins sax xëy na dina mën a sabu, dina mën a am njariñ. Waa ji daal affaire bi jugul, taxawul, dane mbàpp rek tëdd.
Awra bi daal gedd rek ne du jug daal.
Déedéet, léegi waa ji léegi xam nga war na daanu.
Waa.
Mu jàpp ma, naj ma, ma ni mat laa mu wow sama kaw, concentré wu ne cadd nag ne mat, ma joom mi fépp. Ma ne ko yow tey laa
Nee na nañ ma moom la ne mat la.
Ma ne ko tey laa lay takkal say bëggas mu dëbës. Ma ne ko ñappal soxoon fale, yow pare naa ci yow. Xëy.
Ma chérie, xaara xaara xaara, xaa ba ñu ree lii ba pare, xaa ba ñu ree parti bi. Yow nga ne waa ji moom ba muy ñëw pour daanu, kon moom koddal na bay bëgg a daan.
Waaw, koddal na, nee na si noonu, mais bi daanu may bés ma li ma jaaxal dafa ma naj wow koŋ sama kaw tàlli ñareet.
Kon yow moom lu awra ba baaxul yëpp, moom daanu bi daal moom day royaate daal.
Defal ndànk rek. Léegi ñu pare, mu dem sangu préparé. Ma ne ko demee ñibbi.
Ma ñibbi si, ma ne sama xarit bi tey damay sopp rek di dëmm dëmmalu, tey gis naa buy. Sama xarit bi dama ko expliqué muy raam, mu ne ma déedéet ak kii, te boo gisee may besti waa ji boo na rafet, mën a sañse te dalay xëpp xaalis, mais ndekete yow li mu yor daal mooy tabaarakàlla ma comme baaraamu liir.
Ah, au moins foog mu encouragé jigéen ñi nekk ak moom nag, sinon du baax.
Léegi mu ñëw suñu kër depuis loolu nag bi ma defee jógee ci loolu, mu ñëw suñu kër toppoo maye takk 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 takk. Sama ñoom yaay ñëpp ne ma dangaa war a sëyi, 5 ans de divorce, war nga góorgóorlu sëyi.
Bu sonn.
Ma xam li ma xam rek. Pinge samay cër, xam li ma xam. Ma ne ko kii dina xam, waaye ba ma ko ba mu ne ba mu waxee ne ma Adama, yow booy lan nga may dawee? Ma ne ko yow pare naa ci yow, lemal naa la say dëbës yàgg na, yow merci, doy na sëkk.
Yow kay xam naa leen de, xoj bi moom doo ko fàtte. TikTok tapote leen, gis nga live bi ni mu planqué, live bee planqué wu. TikTok déjà daa restreindre suñu live parce que sànq am na mot bi ma fi wax, TikTok dafa restreindre live bi. Tapote leen.
May best ba nii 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 si lañ jaaree bàyyante ba faw.
Non ma chérie, kii kay bàyyi ko parce que franchement kii li ne defe gi ñëwagul ci génn rek mu def la nii, kii bis bu ngeen sëyee dalay lekk.
Bàyyi naa ko, bàyyi naa ko.
Moo gën de.
Moo tax man damay testé de, man damay testé, man lu yeboo sax ñu ne man damaa yàqu, mais bugguma duggaat ci sëy, damay testé.
Barke Rasulillah. Deuxième sëy kay xarit.
Xoolal.
Wax dëgg Yàlla kay nañ fa jënd bàmmeel.
Ma Daanuwaat. Xoola man ni may tombe si loolu nag mi ngi bëri ba deuxièmement bi ma daanuwaat ci waaju am xaalis.
Wuy ma, deuxième bi nañ ko leb, nañ ko leb, wàccal acca.
Amul problème, kon xaama wàcc, xaama wàcc.
Ah yow tamit Collé, ah déet, ma ne ko bul màmm nag, ma ne ko bul màmm. Allo.
Man daal dama ñëw vacances Gambie fii. Si sama tata. Léegi sama tata moom jëkkër tubaab la am. Léegi jëkkëram mi ngi Hollande. Bu mu doon ñëw vacances ci été bi daa indaale woon, daa indaale kii neveu. Léegi suñu kër ci kaw fii nii, genre kër yu ne ci suuf, néeg yu ne ci suuf dañoo fees. Léegi ci kaw rek moo des ay néeg. Léegi man maa fa logé woon beneen côté bi. Léegi neveu sama kii bi, neveu sama jëkkëru tata bi logé beneen néeg bi. May bés si daal feeling bi dugg, xam nga rek yëfu bandi. Maak moom ñuy sokkante lu neex ci biir kër gi. Maa ko def. May bés si xam nga fii daa tàng.
Waaw.
Léegi maak moom ñu nekk noonu ci kër gi di génn, xam naa sama tata nag mu soupçonné ñu. Man daal ma bay di fanaan.
Merci Sénégalaise.
Ma bay di fanaan sama néeg, di dem fanaan néegam. Ba benn jour ñu fanaan, xam naa biddante nii daal, sama tata yéeg pour ñëw yee sama, ndax dañu waroon génn, fekkuma sama néeg, mu ne ah kon benn dugg fii, xëy na mu ngi foofu noonu, mu fekk ñu maak moom tuunu neen. Gàcce di ma bëgg a rey ci biir kër gi.
Kon gàcce dina la rey, ok.
May besti dama rus, mais dañ maa wàccee ci suuf, fexe nañ ba yéegal kenn ci kaw, ñu wàccee ma ci suuf. Moom dalay seetaan, dama kaa bëgg a yéegal ni du wàccee na ma, waaye tey ci guddi dama yéegaat ci kaw.
Yow nga gis sa wujj muy def yëfu doomaraam yooyu, di jël coton am bu mu amee règle am di ko dugal ci cin bi di ko toggee, waaye yow nga gis loolu, mais lu ci mën a doon sauver sa jëkkër ji, c'est quoi ça?
Ah man de laajte naa ne ma lool noot la daal. Mooy jigéen buy indisposé yooyu gis noonu. Ci ginnaaw ci lii daal laa ko fekk.
Ginnaaw cin yan?
Ni ah.
Waañ bi.
Léegi ma ñëw def ni mbuus
Ma chérie, fan ci waañ bi?
Ci biir waañ bi.
Waa.
Ah ma ñëw gis ko premier jour, ma ñëw gis ko, ma jël sànni, yaakaar man sax sama xel demul woon ci yoon. Yow daal bay bés booba léegi may maa ngi koy bàyyi xel booba léegi muy toog. Xale bu jigéen bi daal moo def.
TikTok tey like wu leen de. TikTok dinaa couper commentaire yi de tey moom, like wu leen rien du tout. Xoolal ni ngeen fi bëree ak boobu ba léegi 3 millions, franchement lii mooy lan?
Xam nga boo
Like leen live bi. Ah ñëwal ma chérie.
Xam nga boo tayee avant ngaa def ceeb bi noonu tombé di dugg yëpp, mu ñëw gis ko bu jël coton bi dem dugal ko ci biir rek.
Ma chérie, comprendre nañu li ngay wax.
Coton bi la jël dem dugal ko ci biir cin gi bu muy toggee.
Cin bi muy toggee, fekk li muy togg mu ngi ci biir wala cin bi dafa vide?
Lu muy togg moom ci biir, dafa doon waaj a tuur, dem dugal ci coton bi.
Waa léegi?
Léegi man ma gis ko, waxuma dara, mu def ceeb bi, def yëpp teg, mu woote añ, ma ne suur naa. Suñu jëkkër ji nag moom yooyu noonu du si bàyyi xel. Léegi ma dem nag, si laa dem laajte, ñu ne ma lii noot la.
Ma chérie, yow ba muy def loolu yëpp gis nga ko te waxoo dara?
Waxuma dara, booba kay damaa tiit, xaw ma nan laa koy waxee.
Lan mooy loolu, ma chérie?
Ah.
Mais lii mooy lan?
Man daal woon na ma añ, ma ne ko suur naa.
Yow nga gis sa wujj muy def yëfu doomaraam yooyu, di jël coton am bu mu amee règle am, di ko dugal ci cin bi di ko toggee. Waaye yow nga gis loolu, mais lu ci mën a doon, sauver sa jëkkër ji, c'est quoi ça?
Ah, man de laajte naa ne ma lool noot la.
Ok, léegi.
Léegi nag xaw ma lan lay def, ndax man xam nga ku dem yàgg naa lekk yooyu. Allo?
Non, je peux pas, ma chérie.
Sekk dara, mais dañoo arrêté, ça fait un an.
Ah?
Mas nañ laalante, mais dañoo bàyyi, ça fait un an.
Collé, à quel moment nga décidé nëbb ma loolu? Pourquoi tu rigoles?
Nag moom daf ma ne mi ngi économiser, mi ngi denc xaalis et cetera, mais gisuma fu mu dencee. Man dama am impression ne day yàq xaalis, te pourtant à chaque fois su ma ko si waxee daf ma naan non, maa ngi denc, te tamit bëgguma niroog ku koy topp di ko forcer. Donc xaw ma lan laa war a def, ndax dama war a xaar rek, parce que instant yi daf maa jox délai, nee na ma fii ak février. Mais xaw ma ndax dama koy laajaat, ndax dama si waxaat wala mu koy seetaan rek. Parce que gisuma mu denc, te wóoruma ne mi ngi denc, te bëgguma ñu def quoi que ce soit, parce que je préfère ñu xaaraat encore, parce que février soriwul tamit.
Gis nga, ma chérie, ñaata temps wu relation ngeen def nii?
Donc ma bëggoon sa avis. 2 at.
2 ans déjà, c'est pas mal. Yow da nga, tu as l'impression que ne nekkul di naka dafa nekk di fen.
Xaw ma lan la nekk di def, parce que chaque jour mu wax ba waaw, dama yàkkamti ñu mariage et cetera et cetera, mais d'un autre côté su ma ko nee nañ def takk bu simple, jaru xaalis bi di bëri, mu ne ma non, dama laa bëgg teral, ba pare dama day dajale te muy dajale.
Moo tax, ma chérie, wàññil gise bi.
Ah.
Da nga sàpp ci ay bëtam. En plus, est-ce que du da nga def discret, cela veut dire ngay répéter takk ma, takk ma yooyu aussi yi jigéen ñi di def.
Non, man bàyyi naa wax, ça fait plusieurs mois waxatu, moom mooy wax, dama lay takk, dama lay takk bu waxee.
Mais ba léegi yéen a ngi gisee, yéen a ngi flirté?
Ñoo ngi gisee, ñoo ngi flirté, am na ay temps arrêté woon naa lépp.
Waaw.
Mais instant yii nii dafa bëgg, en plus dafa bëgg di ñëw sama kër.
Ma chérie, bàyyi leen seen dof-doflu gi ngeen nekkee. Xam nga da ngay bëgg a régler dara comme flirt bii nii, téye nga sa bopp, téye nga say kii, wàññi nga say affaire ci waa ji, mu commencé waat di pousser waat ci mariage bi. Xëy na sax ñëw na ne la samay mbokk waxtaan naa ak ñoom ba pare. Yow tu te vois déjà dans le mariage rek, nga commencé waat di ko joxaat sa bopp. Bàyyi leen di régler à moitié yii nii, lii régler wul dara. Lu ñàkk xorom a ngi nii di régler dara, ku góor ki dox ci sa maay, nga delluwaat ginnaaw, ñëwaat di ko, bu yàggee sax nga jox ko sa bopp, parce que kii bis bu la tëddee nga xam ne lépp mujj, nga xam ne mësulaa bëgg takk. Góor gu bëgg takk jabar, xaalis boobu mu yàq noonu, bu fekkoon bëgg na la takk dëgg dëgg dëgg, xool na la comme jabar dëgg dëgg, ma chérie, kon yàq googu mu yàq du ko def. Mu ngi économiser, kenn waxatu ko, parce que li koy ñor dëgg mooy mu takk la. Góor bu la bëgg amul beneen préoccupation bu dul yow. Góor gu la bëgg laa la wax de, doo génn ci boppam, te li koy gënal mooy balaa keneen di ñëw muy yox yoxal ba keneen coppati ko ci ay loxoom, moom day ñëw ne la coppet dugal la ci këram. Góor gu la bëgg noonu lay réagir. Waaye ban góor moo lay bëgg di wax waxu takk?
Di yàq xaalisam te war a dajale xaalis boobu pour moom nee na dalaa bëgg a teral. Ban xaalis? Xanaa day dem sàcc ji banque ya pour ñëw lële la teral la.
Man damaa xamul sax pour lan soxla ma yooyu yëpp, mais wax ji mooy maak moom mës nañ seq dara, mais dañoo arrêté, ça fait un an.
Ah.
Mës nañ laalante, mais dañoo bàyyi, ça fait un an.
Collé, à quel moment nga décidé nëbb ma loolu? Pourquoi tu rigoles? À quel moment nga décidé nëbb ma que ne yow ak waa ji yéen ñamante ngeen Collé? Cela veut dire autorail min na raay.
Non, pas du tout, non, non, dañ ko def quelque temps après ma ne ko après.
Quelque temps kay, autorail am na fa min na raay quelque temps. Benn yoon la fi waxoon, ñëwaat na ne quelque temps. Lan laa leen waxoon? Jigéen ñi, buñ la waxee un nel 10, deux nel 20, quelque benn yoon la wax ci début bi, ñëw na ne quelque fois. Autorail min na raay, ma chérie, quelque fois moom autorail min na raay lu am jom.
Mais moom xaar na, ça fait un an defuñu dara, donc peut-être bëgg na ma.
Ma chérie, je comprends maintenant pourquoi waa ji di langal ay limon noonu. Ma ne ko je comprends pourquoi waa ji di diri xuuru 10 kilos yooyu. Pourquoi? Pourquoi? Dara jarul yàkkamte. Bu doon moom la sa diggante tànk yooyu, bu doon mën ko ump ba léegi, xarit, ba léegi ut na xaalis bu mu la takkee, kon doo fi nekk sax di sonn. Waaye ñam na ñamati, ñam ñam ñame ñamati. Waaw, autorail bu miinee raay kay, xarit, takk gi kay nañ ko zirik rek. Moom kay nañ jël suñuy temps rek, comme xas nañ ba ñam kay nañ ko na yaa. Yow tamit dañuy jël suñu temps, xarit.
May tiital.
Tiitaluma la de. Man ñëw, man kenn ñëwul fii ma lay raay, man raayuma kenn. Man ku ñëw ba ci man, xamal ne dëgg gi laa lay wax. Nekkuma fi di raay raayal benn mbindeef, xalaatuma ko sax, parce que ñëw nga ci man, xam nga ne besti mel man cash laa lay def affaire yi, li ma xalaat laay wax. Après on passe à autre chose, parce que lii mënul ne, mënul ne. Ma chérie, da ngeen di nekk ak ay góor yoo xamante ne di ñaataat laa moom kuti bi.
Ñoo ñaar ñëpp ñoo ngi soog a pare jàng, di soog a am liggéey.
Ñoo ngi soogay pare jàng. Ñaataat la am?
À 27 ans.
Yéen kay bu ngeen doon bëy, man mii ngeen di caatloo. Yéen kay du ngeen ay xale. Yow ñaataat nga am?
Pareil.
Yéen ak may saf ay xale 20 ans de, yéen ñaar ñi. Ma chérie, xanaa amoo yeneen belloo yu lay doxaan ci côté bi? Parce que il est temps nga commencé di xooli feneen. Waxuma la nga bàyyi ko de, parce que mënoo ko bàyyi, ndax yow da ngaa nopp ci waa ji. Yow da ngaa nopp waa ji. Yow ma génn gi moom yaa ko poñe nii, yow yaa poñe waa ji ba noyyiwul. Génn gi moom yaa ko poñe, moom da koo zirik. Waa ji bu la takkee, invité ma ci mariage bi, parce que fi ngeen nekk nii mën naa ñëw.
Naa la invité.
Invité leen ma ci kii bu la takkee kii bis bu alxayre gi jubee te bul ma woo ci avant kii bi de. Alhamdulilah.
Ba maa la fi woowoon ay temps. Doon la expliquer sama problème ak kii bi, accompagnante bi hôpital ba.
Waaw.
Waaw, xam nga mujj woon naa def li ma waxoon, demaat naa ci hôpital bi, mais dama fa yéex a dem nag quoi. Toog naa presque une semaine, 2 semaines. Ma doog fa dem, mais dama fekk.
Yéen a ngi fàttali ko cas bi. Alors yow nga ne sa frère nga yóbbu woon.
Man sama frère laa yóbbu woon.
Alors moom mii dafa yóbbu woon frère am benn hôpital bu mag bu nekk Dakar. Benn xale bu jigéen andi jëkkëram, ñu bokk néeg nag ñoom, moom frère am bi ñoom bi mu andi ak jëkkëru kële ndaw si, ñu bokk benn néeg. Jamono di dem nag, waxtaan beeg yooyu, complicité xaw a dugg seen diggante ñoom ñaar ba ñu tëdd ñoom ñaar. Moom nag mu ne génn na, tëdd nañ sans kawas, kenn protégé wul ci ñoom ñaar ñëpp. Léegi moom nag génn, frère bi génn na, mais ndaw si waaw xamul après suite bi la xamul woon daal. Ci lañ ko ne na dem naka ci hôpital ba pour am contact mère bi, ah pour contact ji ko ndaw si. Waa léegi retour la andi nii waa.
Waaw, léegi dama bi ma demee, parce que yow bi ñu waxee noonu, da nga ne moom noo mën a def ba dellu. Léegi toogaat naa une semaine nag, demuma ko. Léegi après benn jour daal laa toog, xel bi xaw ma yedd, ma ne xaaral ma dem ko. Bi ma demee, fekk naa ko mu génn.
Léegi après, xam nga ci accueil bi foofu noonu dañ fay da ngay am numéro téléphone accompagnant yeeg, même sama numéro ma nga fa woon.
C'est ça.
Ci laa ñëw laaj kii bi ma fa fekk, sage-femme ma fa fekk. Ma expliqué ko, mu ne ma ah, ma ne ko man de dama xamul diw lu jëkkër ji mujjee te ñoo bokkoon chambre, affaire yooyu noonu xaw a camouflé. Ba mu jox ma numéro femme bi, ma jël numéro femme bi, après ma woo ko. Bi ma ko woowee, ñu waxtaan noonu tuuti, après ma laaj ko jëkkër ji, mu ne jëkkër ji mujjee na gaañu, affaire yooyu noonu.
Non, jëkkër dafa mujjee gaañu massa.
Dafa mujjee décédé. Léegi moom nekkati moom bi may wax ci kii bi ci émission bi, moom après déglu na ko.
Waatal.
Billahi, moom déglu na ko, parce que bi ñu man bi ma fa nekkee guddi gi nii, su ma la daan déglu des fois, xam nga sa kii dama ko doon replay bi laa daan déglu. YouTube mu laa doon seetaan nag. Léegi nag Guddi gi nii su ma ko daan seetaan, moom la daan seetaan.
YouTube, waaw.
Léegi nag après moom ci la ko déglu, xam histoire bi, xam ne moom la quoi. Mais moom tamit mënul woon jël samay contact parce que nee na ma jëkkëram dafa sonnoon, affaire yooyu noonu. Léegi nag bi ma ko woowee, ñu waxtaan noonu, ma laaj ko jëkkëram, jëkkër ji décédé na, affaire yooyu noonu. Ma jaale ko, laaj ko fu mu dëkk, mu tegtal ma fi mu dëkk, mu ngi dëkk côté Kër Massar bi nii. Ñu waxtaan. Léegi ma ne ko man de lu taxul ma woo la mooy comme ni ma expliqué rek yow bés yi, lu taxul ma woo la mooy dama doon laaj dafa am lu ñu def man ak yow.
Am conséquence.
Yàlla dogal Ma am lu, waaw, ma am lu ma bàyyi ci yow. Léegi dama doon laaj peut-être ba xam ndax loo gis résultat affaire yooyu noonu. Moom ci boppam dama carrément man dama yaakaar ne dama am.
Eh.
Billahi bés yi, loolu tax ma lay woo ni moom ci boppam mu ne ma man dama yaakaar ne dama ma ne ko loolu nu mu mun a nekkee noonu, man ak yow benn yoon lañ ko def, affaire yooyu noonu. Moom man de loolu laa yaakaar, soo bëggee nag nga ñëw ñu def test, affaire yooyu noonu. Léegi affaire bi, comme affaire bi jëlee na ma kaw, man nangu ma dem quoi. Bi ma waxee pour ñu def test affaire yi, nangu ma dem, man ma coupé tous les ponts. Léegi Yàlla dogal quelques jours après mu woowaat ma. Ne ma yow lu tax bi ma la waxee li ma lay wax ba pare, après boo déggaatu ma la affaire yooyu noonu, wala da nga bëgg a daw sa responsable affaire yooyu.
Dem leen 1 million TikTok, ñu tijji commentaire yi, YouTube like leen s'il vous plaît.
Ma ne ko soxna si, man Yàlla dafa dogal li may wax nii dafa nekkul loo xam ne mën naa ko gérer fi mu toll nii. Moo waral bi ma ko bëgg yow, xaw ma nu may def, xaw ma ban solution laay jël, parce que tàmmuma lii, xaw ma lii, xaw ma ban solution laay jël. Moo tax waatuma la, déggatoo ma ba tey. Maa ngi xalaat na man lan laa war a def. Non mais dañuy def test ba pare, bu ñu defee ba léegi yow defal test, defal test bu positif, après ko photo ma envoyé ko. Mu ne ma d'accord. Dégguma ko, ñu tegaat si 3 jours, dégguma ko. Ma woo ko téléphone, moom est-ce que doo ñëw ñu defa doo test pour yow ma tekki sa bët. Ma dem fa. Bi ma demee, ñu daje côté station Kër Masar bi noonu, am benn pharmacie bu nekk ci boor boobu noonu, ñu dem jënd fa test bi. Mu saw ci potu kii casse yi ñuy jaay café. Ci la dugg ci benn bopp saw, ñu samp affaire bi, xool, mu def deux traits. Bés mu mel ni yat lañ ma dóor. Alxuraan, mu mel ni yat lañ ma dóor. Xaw ma lu may def, ma ne ko léegi
Mu confirmer que ne dafa ëmb.
Waaw, moom mu ne ma nan la ñuy def? Ma ne ko man nan la ñuy def, man xaw ma nu ñuy def. Moom mu ne ma ah, man tamit xaw ma nu ñuy def. Affaire bi jaaxal ma nag. Li ma lay wax nii semaine bii passé la. Affaire bi def ma kaa su ma tëddee du ma nelaw, comme ni ma bi ma tëddee moom ni ma doon def, su ma tëddee du ma nelaw, noonu la ma affaire bi gën a def, gën ma sonal. Ma jaaxle, xaw ma kan laa ciy waxal, xaw ma kan laa ciy waxtaanal instant bi nii kenn.
Xarit, dugg nga de.
Bi delluwaat affaire bi ne ma
Sa réseau bi mu ngi guitare basse nag.
Mu ne ma xamul, man tamit ma ne ko xaw ma def parce que man xaw ma li.
Dégguñu woon de.
Instant bii nii man.
Dégguñu woon.
Waaw, ma ne dafa ne ma dafa moom comme li ma wax rek, xaw ma lu ñuy def. Man tamit ma ne ko man xaw ma lu ñuy def, moom aussi mu ne ma xaw ma lu ñuy def.
Ah.
Instant bii nii
Moom ñaata mois la am mu ne?
Moom xamul, moom nee na xamul, daf ko yaakaar. Dafa Moom.
Waaw, du dem hôpital. Luy loolu?
Wax naa ko demal hôpital.
Mais lii mooy lan? Na dem hôpital nag.
Nee na parce que jëkkër ji bi mu tëddee feebar dafa yàgg, yàgg na, seexuñu dara affaire.
Gis nga sama xarit, defal attention de, am na test yoo xamante ne tamit Faux négatif, faux positif la de.
Xalaat naa loolu, xalaat naa yoo xam ne test yi am na test yu fiable, xalaat naa loolu.
Waxuma la fiable, mais am na test yoo xamante ne ndox sax boo ko ci defee mu positif. Bu ngeen bëggee ma wan leen ko, am naa test bi fii, barke Rasulilaay. Man maa ci prank woon sama jëkkër, waaw. Test yoo xamante ne loo mën a def ci test bi, jus bi ma yor nii, mun naa leen wan test bi nii, bu ngeen bëggee léegi ma defal leen ko. Nga sotti ko ci nii, test bi day positif. Pour blaguer la, pour blaguer. Waaw, jigéen ñu bari noonu la ñuy naxee xale yi ji góor ñi. Bu ko defee nag ngay joxe àdduna ak li ci biir te fekk musuta ëmb.
Bi pharmacie laa ko jëndee 1500.
Ah, bu dee pharmacie nga ko jëndee, kon xarit boobu c'est fiable. Merci Khadija.
Pharmacie laa ko jëndee 1500.
Kon boobu c'est, bu dee pharmacie moom, ah, pharmacie moom boobu c'est fiable xarit. Mais man li ndaw si li ko teree mu xam na ne dafa ëmb, li ko teree mu dem hôpital, man c'est ça que je comprends pas.
Nee na moom xam na ne bi ma ko waxee loolu, dafa ne moom xam na ne jëkkër ji ëmbalu ko, xam na ne man maa ko ëmbal parce que man rek la defal rapport depuis.
Jëkkër ji kay ëmbalu ko, jëkkër ji kay.
Nee na jëkkër ji presque toog na un an, 2 ans yoo xam ne moo ñoom ñaar si biir.
C'est vrai Mimi, c'est vrai Mimi. Mimi nee na nga ànd ak moom hôpital, ñu wax la exactement depuis kañ la ëmb. Loolu tam c'est une bonne idée, hein, parce que yow ba nga fi wootee yàggul woon torop torop.
Non, yàggul, yàggul.
Waaw, kon cela veut dire ëmb bi bu weesoo yooyu, ñu xam ne mooy loolu.
Ok.
Taaw, nuyu naa la sama cousine boobu. Defal loolu sama xarit, parce que ñun bëgg nañ xam suite bi aussi, parce que lii ka épisode sur épisode la. Àndal ak moom hôpital, bul ñàkk fayda ñu jiiñ la ëmb boo moomu la.
D'accord.
Ak jëkkër ji gaañu na mala, c'est malheureux, mais aussi bu mu ñëw bëgg laa accroché yow. Yow ndaw si nob nga ko yow?
Ah.
Nob nga ndaw si?
Non, non.
Ah.
Si kooku mag la.
Ba pare ñu bëgg laa jiiñ ëmb, bul nangu loolu xarit. Dafa balaa ngay assumer ëmb moom, na la lu leer tax nga assumer ëmb bi, bul nangu loolu xarit.
Billahi, loolu tax ma woo la.
Ah mais Waaw, moo tax demal hôpital nag, àndal ak moom, ah, àndal ak moom.
solution kese kese.
Jar na sa yow bu mu doon hôpital moom bu mu la wax yow décider hôpital bu ngeen di dem, yow nga ne ko jël, soit nga jëli ko wala nga ne ko moom mu fekk la tel endroit wala mu fekk la ci hôpital ba ngeen dugg yéen ñaar. Mais àndal ak moom loxo ak loxo, mbagg ak mbagg, xarit, bul ragal loolu. Jigéen ñi dafa am ñoo xamante ne yooyu moom ragaluñu ci Yàlla, dañ lay jiiñ ëmb te yow juróo juraanoo.
D'accord.
Ah, defal loolu xarit, après nga andi ñu suite bi s'il te plaît, dégg nga? Looy la yow it dugg nga de. Ah, courage, la ilaha illallah. Ba pare mag la, nee na ma mag la.